Seen chaîne bi di SMS 221 TV. Démb ci biir tribunal grande instance bu Dakar, daal dinañ fay àtte ñaar ñoo xam ne ni ci biir parti bii di Pastef lañ féetewoo. Te lu sabab ñu daal di leen di àtte moom mooy que dañoo jëbal ay kàddu daal di koy jëmale ci Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, ki nga xam ne ni moom lañ daal di njëkk a àtte du kenn ku dut Daouda Wali, di akub journaliste. Te kookee, lu sabab ñu daal di ko doon àtte démb ci biir tribunal bu grande instance moom mooy que ne dafa amaloon akub publication, daal di ciy boole Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nataalam, ba noppi daal di ciy bind: "Moi au moins xaaruma ba sama naq daal di am karaw ma soog a daal di dugg lël." Si li ni mel nag, kii di Daouda Wali, ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog juge bi, xamaloon na ko ne du moom moo daal di amal publication boobee, waaye tamit du moom moo daal di bind texte bi, ndax compte yi nga xam ne moom lay daal di occupé ci réseaux sociaux yi, keneen moom moo koy daal di administré. Li ni mel nag teewul procureur de la République daal di sàkku ci juge bi nga xam ne moom moo doon àtte mbir mi ngir mu daal di jël ay daan yu diis daal di koy teg ci ndodd kookee di Daouda Wali, ndax ne kàddu yoo xam ne day xotti war ma la yëkkati daal di koy jëmale ci ndodd kii di Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sàkkute boobee nag procureur de la République daal di amal, juge bi daa mel ni daal dina ko ciy topp, ndax daal dinay jël 2 atu kaso daal di koy teg ci ndodd kii di Daouda Wali, waaye nag 2 weer rek lay daal di tëdd ci kaso bi. Donc kii di Daouda Wali, démb daal di nañ koy daan 2 ans de prison avec sursis yoo xam ne 2 weer yépp da koy daal di tëdd ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, keneen kuñ doon àtte ci biir tribunal grande instance bu Dakar démb du kenn ku dul imam Al Dramé mi nga xam ne dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal patriote yi que ne projet Pastef bi war naa mën a daal di sabab ñu taxaw temm daal di nekk bouclier ngir aar premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaye tamit pare temm ngir daal di jël seen tur bind ko ci liste ne namm nañoo dee pour projet bi, ndax ne dee pour sa réew, ne li ni mel jaamu Yàlla la. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di imam El Dramé, ginnaaw bañ ko placé woon en garde à vue ci réewu Sénégal ba noppi, démb ñu ko doon àttee ci tribunal grande instance bu Dakar. Te si li ni mel daal di nañuy jël 2 weeru kaso yoo xam ne kii di imam Alamine Dramé du ko daal di tëdd ci kaso bi, ñu daal di ko koy teg ci ndoddam, maanaam 2 mois de sursis lañ daal di jël daal di koy teg ci ndodd kii di imam Alamine Dramé. Donc kii di imam Alamine Dramé, démb ginnaaw bañ ko àttee ba noppi, daal di nañ koy mujjee bàyyi mu dem daal di ñibbi, ndax 2 weer yoo xam ne du ko daal di tëdd ci kaso bi lañ jëloon daal di koy teg ci ndoddam. Donc démb ci biir tribunal grande instance bu Dakar daal di nañ fay àtte ñaar ñoo xam ne ci parti bii di Pastef lañ féetewoo, te ñu yëkkati woon ay kàddu daal di koy jëmale ci Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.